Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi muy bindub 133 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñoo ngi woon ba tey ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Ak si woon nañ fi nga xam ne firi na géntug ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ tëjandoo woon ak moom. Mu wax nag ka war a mucc ne ko boo demee ca buur ba nanga ko fàttali sama mbir. Yàlla nattu ko ca loola nag bam sax ca kaso ba 7 at. Bidaa siniin la borom bi wax. Ñu bari ci ñi firi alquran wax ne 7 at lay tollool lam fa sax. Borom bi bi mu bëggee jeexal nattu boobu, mu daa di koy wutal ay sabab. Buur bi dafa tëdd gént, gént ni moom daal dafa gis 7 nag yu looy, mooy yu yoof yoo xam ne maanaam tuuti lool, xiif, di lekk 7 nag yoo xam ne nag lañ yu duuf, maanaam nag yu yooy yi ñooy lekk yu duuf yi. Mu gisit 7 gub, gub bu dugub. Gub mooy dugub ji bu saxee noonu ba am pepp. Mu gis ci 7 yoo xam ne yu vert la ak 7 yu wow kongo, maanaam 7 yu naat ak 7 yu naatadi, mooy yu wow kongo. Buur bi bi mu gisee loolu, mu daal di koy wax mbooloo mi. Bi mu leen ko nettalee, mu ne leen laaj leen ndax xam ngeen lu muy firi, parce que xam na ne lii moom ak gént la. Gént yi ay façon la, dafa am gént yoo xam ne dafa am firi. Boo ko joxee ku mën a firi gént, mën na la koo firil, wax la lan lay tekki. Am na yu la ci borom bi tabaaraka wa taala bëgg a wan. Am gént yoo xam ne nag du dara, am du géntu dara, géntu ku lekk ceeb ba suur di gént gént yooyu, gént yu jaxasoo yooyu nga xam ne firiwul dara. Waaye dafa am ay gént yoo xam ne moom dafa am lu muy firi. Mu des nag borom dana ko xam wala du ko xam, wala bu ko gaaraloon ñam ko war a gaaral ñu xam ko.
Ñu xam mbokk yi ne firi gént xam-xam la. Ñenn ñi Yàlla leen koy defal ñu xam ko, ñenn ñi dañ koy jàng ba xam ko. Waaye nag ci jamono jii bari na ñu dugg foofu di ci wax te fekk xamuñu ci dara. Nga gis koo xam ne day dem ca rajo ba ne day firi gént wala ca télé ba, nga xam ne ñooñu di ko woo, woo googu ñu koy woo moom ci lay am la muy am. Waaye boo ko déglu tuuti rek xam ne la muy wax du xamu ca dara. Loola nag wax lu amul la. Kon nit balaa muy woote woo ab xam-xam ne da cay wax, dafa war a fekk xam na xam-xam boobu ba pare. Ña koy woo it mu di leen firil, ñu ci bari it dañ dul utiliser seen xel, waaye buñ ko déglu woon tuuti rek xam ne kii li muy wax xamu ko. Waaye xamuñ ne kii alal lay wut, waaye nekkul koo xam ne ko xam-xam lay waxe. Réew mi nag mbokk yi yu mel noonu dafay bari lool, nit ku tëb rek di wax te fekk alal dong ko taxati wax, waaye nekkul ne xam-xam lay waxe. Loolu ba ci xam-xami diine yi da cee bari ba ëpp. Nit ñi daal dañuy wax rek te fekk ñu bari ca ñoom ñooñee di wax waxewuñ xam-xam. Loolu nag li ko mën a saafara mooy nit ñi gën a jëm ci njàng, gën a jëm ci xam-xam. Nit ki moom bu tàmbalee jëm ci xam-xam, côté yu mel noonu da ci yeewu lool, ñi ko ci naxati duutu bari. Ndax bu lay dégg ngay wax rek day daal di xam say wax fan la jëm, xam ba xam tegu na ci xam-xam wala teguwu ci. Bu ko defee bu dee koo jara déglu la da koy xam, bu dee ko jërta déglu la da koy xam. Waaye bu fekkee ne nag nit ki dafa sori xam-xam, du ko déglu, jàng ko, ku ñëw rek mën na koo réeral, ku ñëw rek day jàpp ne kii di wax boroom xam-xam la, ndax moom jàngul, xamul. Waaye bu nit ñi tàmbalee jëm ci xam-xam di déglu xam-xam, dañuy xàmmee luy xam-xam ak lu dul xam-xam. Ñooñu ci terrain bi nag di wax ci turu diine ak di woote woo ni ñoom ci xam-xam lañuy wax te fekk xamuñu ko. Ñi ñoo ñiy woote woo ne ñoom ay fajkat lañ te fekk jànguñu nu ñuy faje, ñoo bokk àtte. Xam ngeen ne ñooña ñaata nit ñooy faatu ci seen sabab, wala ñuy làggi ci seen sabab, wala ay problème yu rëy di leen dal ci seen wér-gu-yaram, te dara waralu ko lu dul koo xam ne dafa woote ne day faj te fekk jàngul am faj. Ko defee nga ñëw mu jox la garab goo xam ne dalay gaañ, wala mu bindal la loo xam ne warula ko woon a bindal ba nga gaañoo ci, wala sax kay woote woone day faj, dëgg la jàng na ko waaye da koo joxul woon ak xam ba mu koy jàng, nga xam ne dafa dem ger bañ jox ko rek diplôme yi, wala mu am ñu ko jàppale rek ca kaw ba mu jot diplôme yooyu naan day faj, ñu koy wooyee médecin te fekk dara ja maanaam xamu ko ca lam jàng, wala boog ci ger dong la amee lam am. Ñooñu kuñ faj tey nga gaañu. Noonu mu garaawe nag ci wàllu médecine mi, noonu la garaawe ci xam-xam yi diine yeeg yooyu yëpp, parce que loolu day réeral nit ñi, day tax nit ñi duutuñu xàmmee yoonu Yàlla ak yoonu seytaane. Kon gént ga ba ko buur ba géntee, mu daal di koy gaaral waa dëkk ba. Ñoom ñu ne ko sabonteel ko gént gi, ne ko qaalu adxaasu axlaam, lii daal mooy gént yu jaxasoo yooyu nga xam ne tekkiwul dara, moom la. Wa ma nahnu bi tawilil axlaami bi aalimin, te ñun gént yi ñuy firi mooy gént vere yi nga xam ne day am lu muy firi, waaye gént yu jaxasoo yi moom ñun xamuñu ko. Xulm mooy gént goo xam ne dafa tekkiwul dara, gént yu jaxasoo yi. Ruya nag mooy gént goo xam ne moom dafa am lu mu tekki. Ñu ne ko ñun daal biñ xam mooy ruya, mooy gént goo xam ne dafa am lu mu tekki, waaye yii moom gént yu jaxasoo yi ñun xamuñu. Xam nga foofu ñooñu liñ doon wax léegi moo am, ñoom mbir mi xamuñu te néewuñu xamuñu. Ñu toog di wax ci domaine bi loo xam ne bu ko buur bi toppoon rek musiba lay indi moo xam ne kenn du xam fam jëm. Looloo tax wax ci domaine boo xamul kooku dafa garaaw, dafay indi ay njaxas.
Gént gi am na lu muy firi lu rëy loo xam ne bu ko buur bi teelul woon a xam, catastrophe bi naroon a am kenn xamul nu mu toll. Borom bi bëggoon leen a baaxe pour ñu bañ a dal ca loola. Buur bi bi mu ñëwee wax ñii gént gi, ñoom xam nañ ni lii xamuñu lu muy firi. Comme que xamuñu lu muy firi rek, ñu ne kon firiwul dara, daal di def erreur bu rëy rëy foofu. Alhamdulilah bi buur bi yeewoo, waaye bu yeewul woon, maam nit nekk nit ku xellu, kon noona lay daal di lemaati géntam rek daal di pare, kon musiba am. Lii nag dafay dal sax ba ñi nga xam ne ay jàngkat lañ wala ay borom xam-xam, léeg-léeg da leen di dal. Ni mu leen di dale mooy mbir mi xamuñu ci dara, duñu wax ne xamuñu, waaye dañ koy daal di dàq ne amul, wala boog lii wax ca loo xam ne waxe ca loo xam ne daal du xam-xam. Loola nag day jur ay njuumte ci côté yépp. Daa bokk ci ni ñuy tontoo ci mbir yi léeg-léeg mooy xamuma. Laaj nañ la dara, xamoo ca dara, neel xamuma, waaye bul ne loola amul, ndax boo ko waxee yaa ngi wax loo xam ne xamoo ko. Bul ne it am na, boo ko waxee niil yaa ngi wax loo xam ne xamoo ko. Comme que mbir mi moom da nga cee xamul dara, niil xamuma ci dara. Loolu bari na ay njuumte yoo xam ne léeg-léeg nga gis ay boroomi xam-xam di ci tàbbi ci ay masala te looloo leen ko yóbbee. Mooy masala boo xam ne Yàlla waxu ci dara, da cee noppi, ñoom ñu bëgg caa wax, te fekk wax ja du doon luy sukkandiku ci ay tegtal, waaye daal ci sa xel rek ngay daal di sukkandiku rek daal ne loolu amul wala du am, te fekk amoo ci ay tegtal, amoo ca fenn foo ko mën a wéer. Loolu daal lay dugal ci njuumte. Kon mbir moom loo ci xamul rek neel Yàlla, neel xamuma ko, mu daal di jeex tàkk. Bala ngaa dem bay saxal dara na fekk am nga cay firnde yu leer. Bala ngaa dem bay dàq dara it na fekk am nga ci firnde yu leer. Loo xam ne amoo ca firnde ci dàq ga wala saxal ga, bul saxal bul dàq, neel xamuma. Xamuma mooy tontu bi ci jub. Rawatina lu aju ci xam-xamu xaybiyaat yi, mooy yi nga xam ne dafa fàddu, masalan ci jëfi borom bi, yan mbir ñoo nar a xew ëllëg wala yu mel noonu. Yooyu yëpp jërul nit ki di ci gaaw di sóobu di wax naan nangam du am wala nangam dana am, li fekk amu ci lu koy tegtale. Fekkee ne amoo ca lu cay tegtale, neel xamuma, allahu aalam, pare ca, mu daal di jeex tàkk. Loolu boo ko dee def doo gaaw a juum ci masala yooyu. Bu dee ne lu ñëw rek nga daal cay àtte ne am na, dana am wala doo am, te fekk amoo ci lu koy tegtale, loola da lay dugal ci wax loo xamul. Lu jar a bàyyi xel la, luy dal ay boroomi xam-xam la. Ndiki noonu day dal it ndonga yi jàng léeg-léeg dañuy faral di yàkkamti ci masala yi ba di ci tontu loo xam ne xamuñu ko. Masala ne tëpp rek nga daal di gis ku daal koy tontu te fekk xamu ko. Lam waroon a def mooy dem jàngi ko ba xam ko, door caa wax. Biñ buur bi gaaralee masala bi noonu, ka nga xam ne moo nekkoon ak yonent Yàlla Yuusuf ca kaso ba te mucc, daal di fàttaliku ginnaaw ab diir. Bi mu fàttalikoo daal ni ah, kon kat yonent Yàlla Yuusuf moom firikatu gént la, parce que moo ñu firiloon suñ gént googee, te nam ñu ko firile woon noonu la amee, kon kooka moom ko xam gént la. Mu daal ne man maa leen di xibaar lii lan lay firi, yabal leen ma, yabal leen ma rek ma daw te ñëw. Fu mu jëm? Ci yonent Yàlla Yuusuf ca kaso ba, pour war ko laaji gént gi lan lay firi. Bi mu agsee, yonent Yàlla Yuusuf xasu ko, yeddu ko ci lam dem fàtte, waxul dara ci mbirum yonent Yàlla Yuusuf ba mu toog fi at yu bari yi yépp, ndax xam na ne at yii mu fi toog ci kaso bi nekkul ne buur baa ko fi téye de, waaye mbirum borom bi tabaraka wa taala la, maanaam nattu borom bi la.
Mbokk yi, lii dalay noppal yow mi bëgg doon xaritu Yàlla ci booy jaar ci yenn nattu yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi la koy nattoo. Te nag bu fekkee ne Yàlla nangul na la sa xaritoog moom, mu bëgg la, dana la jaarale ci ay jaar-jaar. Jaar-jaar yooyu bokk na ci li ciy noppal nit ki mooy mu xam ne nekkul ni nit ñee ko ko teg. Dëgg la nag, yu ci bari Yàlla ci ay nit la koy jaarale, waaye nekkul ne nit ñoo la ko teg de. Kon it xamal ne nekkul ne ñoo la koy teggil. Kon nga gëm ni mbir mi mbirum borom bi tabaraka wa taala kese la, moom moo la ko teg te moom dong nga koy teggi, te bis ba mu ko neexee rek la nag la koy teggi, te it du ko teggi lu dul bu ko neexee moom borom bi tabaraka wa taala. Bu ko defee nga noppalu ci loolu ba pare yi nag mu jural la gëm Yàlla gu mat sëkk ak muñ ak di ñaan borom bi tabaraka wa taala ba keroog borom bi tabaraka wa taala di ko teggil boppam. Looloo tax yonent Yàlla Yusuf nekkul di yedd kooka naan ko ak li ma la defal fii lépp nga dem fàtte ma wala dara, déedéet, parce que xam na ni kii du ci dara. Kooka daal di koy laaj gént gi nga xam ne moom la buur bi gént, daal ko koy nettalil ne ko nag dama bëgg nga ubbee ñu ci, bu ko defee ma dem wax ko mbooloo ma. Kon fii la ñuy yem tey incha allah, ci dars bi ci topp ñu nettali yonent Yàlla Yusuf lan la tontu waa ji. Barakallahu fiikum, ahsana allahu ilaykum, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع،
يا نفس توبي وارجعي،
يا رب يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا رب يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي، يا رب
دنيا سراب